Parce que xaw ma, waaye dama leen di wax ne yenn Sénégalais yi, am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi yor iPhone, xamuñu dara. Ñu ngi yor S kii nii WhatsApp, xamuñu dara. WhatsApp luñ la bëgg a localiser, dañ leen di localiser. Yéen gël yi di yëpp di farantu, dañ leen di localiser. Am na ñenn ñoo xam ne dañuy def vidéo boo xam ne kenn buggu ko.
Ok, merci.
Voilà. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi ne Aziz dafa bokk si góor jigéen, dañuy fen. Ku ko wax, man mun naa ne ku teg kaamilu ma ne day duul, loolu fen la. Aziz du góor jigéen. Aziz day ñëw Saly, day julli, waxtu du ko rey. Ku waxtu rawul kon kooku am na yoo xam ne anam yoo xam ne du ko lii nii. Sénégalais nag lan la ñu xamul? Man tey mun naa am benn look boo xam ne solu góor moo ma gën a neex solu jigéen, ñu ne la yow nangam nga. Waane dañuy ne lii nii ku ko def, yàlla na loo Yàlla feeñal.
Mais ci sa Wax sànq dañu dégg nga ni Aziz day ñëw Saly, dafa mel ni da nga mës a rencontré Aziz wala dafay ñëw ci yéen?
Day ñëw Saly. Man xam naa artistes yu bëri dañuy ñëw Saly, loué benn kër, def lu leen neex. Comprendre nga li ma la wax? Xam naa si Aziz, xam naa ko bu baax. Ginnaaw raay bii laa doon sëy, xam naa Aziz. Am na yenn yoo xam ne nag nit ki bu deewee deew na, waane Aziz du ku bon. Aziz dëkkul fu bon, xamul lu bon, deful lu bon.
Yow li nga témoigné ci Aziz, ñëpp dégg nañ ko, xam nañ ni ku xamoon nga ko naam nga wax, waaye itam noo gisee insécurité bi nga xamante ni moom la ñuy dund fan yii?
Insécurité bi, Sénégal moo ñu mun a jàppale rek si sécurité yi, muy yéen journaliste, muy ñëpp. Doomu aadama moom, Yàlla moo ne deewam nii la waroon mel, deewam nii la ko mun a mel. Waane ñu ko rey, Yàlla na lay Yàlla weer si nu mu gën a gaawee.
Yow ndax yow da nga nekkoon ci biir?
Damaa nekkoon ci biir, am ku may seet, waane néewuma leen damay lii nii. Waane fii xam nga ne journal du lu nekk ngay wax, parce que am na yenn yoo xam ne yéen mu ngi si seen téléphone yi, doo leen ko génnee, parce que si enquête lañ nekk. Nit boo waxee loo xam, def loo xam, boo tëddee nga nelaw. Ok, dañuy ne nag yéen journalistes yi, ñu ngi leen di kontaan, di leen jëf, parce que añoo leen, ndekki woo leen, suba ba tey yaa ngi leen di fii di daan seen doole, di bëgg a xam lu leer. Li ngeen di def nag, bu leen ko kenn dindiloo. Dugg leen fu ngeen xam, wax loo leen xam, génnee seen journal loo leen xam. Boo leen génneewul lu ngeen xam, nit mun na leen wax loo xam ne defoo leen ko. Dama leen di ne yéen journalistes yi, def leen loo leen xam, génnee lu ngeen xam. Bu leen kenn di
Mais aussi même bu dul journaliste yi kese, dañu gis ci internet bi ñi nga xamante ne ay influenceur lañ, ku ci mel ni ñenn ñu ngi ñu dégg ñu bëri, ku nekk di wax ay version yi nga xamante ne nii bokkul. Ñu gis version yu bokkul, ku nekk ak li ngay wax.
Xam nga doomu aadama, yaa jënd sa téléphone, yaa jënd sa connexion, lu la neex ngay def, n'est-ce pas? Lu la neex ngay def, lu la neex ngay génnee sa TikTok. Waane instant bi, pour le moment, kenn xamul ku rey Aziz. Nañ waxtaan dëgg rek. Nit ñi dañaa jékki-jékki rek gis ci internet bi Aziz dee na. Am na ñu ko fekkee, am na ñu ko fekkeewul bu muy génn.
Mais li ñu jot a gis nii comme ay version yi ñu am wala li ñu jot a gis mu ruusee ci enquête bi, est-ce que yow sa xel dal na ci li ñu jot a am?
Lu ngeen jot a am, dama leen di ne am na lenn loo xam ne justice rek moo ko mun a wax dëgg. Justice rek, man mënumaa wax lu ku reye. Justice rek moo mun a wax dëgg. Nabou Leye, du ma nee bokk na, du ma nee bokkut, parce que xaw ma.